Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Kii di Ousmane Sonko ca Touba, loolee ña ngi koy laam-laamee ak ngawte ngawte, waaye ki nga xamante ne moo di Pape Alé Niang moom moomee weddi woon na kàddu yu mel noonu. Waaye daal terewul ki nga xamante ne moo di Mollah Morgun moom dafa xamle woon ni Serigne Mountakha, gannaaw boo xamante ne dalal na kii di Macky Sall le président, dafa woolu woon ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Waaye daal la ca xewaat moo di ni ñi nga xamante ne ñoo di ndawi takk der yi dañ ko ne woon ñoom ñoo koy yóbbu ci seen fourgonnette boobee ngir mu mën a dem wuy ji. Moom moomee nag lam loolee la bañoon ba tëdd ci naaj wa ci ni kat daa bëgg ñu escorté ko moom mu dem ñëwaat. Ñu bëri sax ci ñoom ñooñu nga xamante ne ñoo doon joxe information bi dañ doon naan ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko lii di 4 heures jàpp 5 heures la ko sëriñ bi daal di woo ngir bañ a am lenn ci ay joltu joltu wala loo xamante ne ay mbumbaay wala ay xumbaay. Waaye daal la Pape Alé Niang wax moo di ni loolee amul, ndaxte moom Ousmane Sonko moomee jotagul sax délégation boo xamante ne jëm na ci mbir moom ci ak jàmmoo. Waaye daal moom Pape Alé Niang wéyale na ci ni kat moom Ousmane Sonko ba léegi ni sax lànk na kandaare ci daje ko nga xamante ne dina bëgg a wutal ak jàmm ak it dox ay médiation digganteem ak ki nga xamante ne moo di le président Macky Sall. Loolee nag ba tey ji ñu jógee ca dem ci leneen, mu di ki nga xamante ne moo di Ndeye Ndack Touré, moom moomee nga xam ne jàppe seen na ko fan yi moom, gannaaw ba xamante ne kii di juge bi doon na ko laaj lu jëm ci live yi nga xamante ne jamono ji mi ngi koy def ak waxam ju bëri yi. Moom nag dañu woon ne lim doon moo di porteur de voix, kon itam mënatu la toogati gannaaw boo xamante ne réew mi mi ngi ci ay jafe-jafe comme ni nga xamante ne noonu la ko ñeneen ñi di defee. Nee na moom mënta toog lu dul def ab live ngir wax loo xamante ne dina apaiser ak it dina indiwaat jàmm ak dal ci li nga xamante ne moo di ci réew mi. Waaye moom moomee démb ca la ko ki nga xamante ne moo di juge bi daal di bàyyee, acquitté ko, maanaam li nga xamante ne moo di ab dossier mu classé ko sans suite, maanaam daal dematul dikkatul, maanaam dossier bi ñu teg ko ne. Ki nga xamante ne moo dina Cheikh Bara Ndiaye, moom moomee nag gannaaw boo xamante ne ña ngi ko doon dalal, moom lam ca teg moo di daa piqué woon crise boo xamante ne jëm na ci crise asthme ak ya ca aju, waral ñu naan dañ koy rawale ca l'hôpital ak duñ ko rawale, waral li nga xamante ne moo di ab audition ñu daal di koy bëttal ba tey ji mu war a janoo ak ki nga xamante ne moo di le procureur.